Politique yi, samedi dañu war a def benn marche. Nan nga jàngatee marche bi? Est-ce que comme def nañ bële paak, amuñu ci une réponse satisfaisante, pourquoi pas ñuy amalaat beneen marche? Est-ce que ñu ngi seen rôle? Est-ce que tamit xaaroon nga ko ci ñoom exactement?
Est-ce que.
Xaaroon nga ci moom à cette période ñoom ñuy defaat marche? Te seen Première marche amutoon benn njeexital.
Waa Pastef.
Question la.
Kan moo wax marche bi amul jeexintal? Am na jeexintal kay.
Ban disposition lañ ci jël?
Ah, marche bi kat, après marche bi ci lañ limogé Ousmane Diagne. Bi gars yi sàkkoo la tête de Ousmane Diagne ba
Ci seen bëgg-bëgg, Yacine Fall lan la ci def?
Teguñ ci une semaine, ñu limogé Ousmane Diagne. Kon déjà commencé naa def ses effets. Bi topp mooy li nga xamante ni si moo doon kii kaneen kun fi jëlewaat, ñu jëlee Ousmane Diagne, jëlee Jean Baptiste, parce que moo nekk ministère yi leen gën a solo, indi Yacine Fall ak ki nga xamante moo nekk Maître Bamba Cissé. Là ci kon je pense que Pastef liñ bëggoon am nañ ko. Mais nee naa la, mais jour boobu nee naa la, même bu ñu dàqee Ousmane Diagne sax, du tax Yacine Fall defal leen loo nga xamante ni si lu Ousmane Diagne mëntoon defal. Loolu Ousmane Diagne def ko, Yacine Fall du ko fi def. Léegi nag comme dañu marche, na leen bàyyi ñu marche. Lan la ñuy marchal lañu wax?
Marche bi pour Macky Sall répondre justice su réewam. Ñu jàpp ko parce que dafa trahir askan bi. Ak ñoom martyrs yi tamit, justice mën a tranché.
Léegi dañuy xaar. Léegi lu ma bëgg a def marche pour mettre la pression sur la justice. Nañ ko def, on va voir ba xam Yacine Fall dina céder à la pression de l'aile radicale de Pastef ou pas. En tout cas fii lañ nekk, ñoom dañuy marche pour li nga xam ne moo nekk les martyrs. Di marche pour la dissolution de l'APR, xaw ma dañ ciy ñëw xaw ma. Di marche aussi pour li nga xam ne moo daal di nekk ñëw Macky Sall fii nii. Ah, man damaa jàpp ne li nga xamante ni si moo am ba des ci wàllu woowu noonu. Li ñu waroon a woote mobilisation de un mois. Wax seen leader mu abrogé cette loi d'amnistie. Bi ci topp, ñu wax seen leader mu delloo non-lieu bi mu yoroon. Moi je pense que parce que bu doon marche, ñaari point rek dañu war a marche. Ndax yéen moom, ndax man xam naa ni ñoom moom, àdduna du neex a neex a neex ba ngeen marche pour la bonne cause ñee li nga xam ne moo nekk jafe-jafe Sénégal. Loolu mu amul. Comme ba ngeen nekk opposition, ngeen toogul di xeex pour soulager la peine des Sénégalais. Gëm naa ne kon bu ngeen nekk au pouvoir, ngeen day xeex pour bëgg Sénégalais am jàmm. Léegi nag comme justice ngeen bëgg, mënuñu, justice mënta nekk fii ak abrogé woon cette loi d'amnistie. Te justice boo tamit bu ngeen ko bëggee, faaw ngeen wax seen leader ci boppam, ñoom ñoo leen jiite, ñu dellu suñu ay non-lieu. Bu ko defee ñu leeral mbir mu jeex tàkk, parce que li fi xewoon lépp xam ngeen ko. Li fi xewoon seen ay leader xam nañ ko. Mu ñu leen a bàyyi ngeen nekk ci dëkk bi di yàqaate, di saccager, di taal ay dem dikk, di gaañ ay nit, di sànni ay xeer, di jël alalu jàmbur, di taal ay Auchan, di taal ay station Total, di taal ay supermarché, di génn nit ci ab boutique am ba mu doon liggéey, yàq liggéeyu jàmbur, rey fa ay nit yu bëri bëri. Deret lu bëri tool fi, ñu bëri ñàkk fi seen bakkan, ñu bëri am ci ay gaañ-gaañ, ñàkk seen liggéey. Bu pare tey ngeen di toog ngeen yéen daal li ngeen di bëgg pour justice pour nos martyrs. Qui sont ces martyrs justement? C'est la question que je me pose. Il faut nous édifier dans cette question. Léegi martyrs yi ngeen di wax, martyrs yi ngeen di wax, ñaata lañu? Est-ce que ANSD moom moo def li nga xam ne moo nekk décompte ba xool ba xam ñoom toll nañ ci 83 wala naa moo naam? Déjà ba léegi ni mosaguma gis ANSD def benn rapport ci li nga xamante ni si moom moo fi xewoon, ne ñi ñàkk seen bakkan ci lii la ñu toll wala ci lee lañu toll. Bi topp mooy Cheikh, pour ces martyrs laa ñuy wax, ñoom gis nga maanaam ñoom ñoo amul xel rek. Gis nga ñi topp Pastef gi, dañu topp Pastef ci loo nga xamante ne man damaa gëm ne man xamu ñoom dañ dul dañoo bàyyiwul xel li xew. Xaw ma ils sont orphelins de leur propre mémoire wala déet. Parce que ko nga xamante ne si bu la waxee tey mu deñ, bu subaa waxaat la mu deñ. Ko nga xam ne 2014 ba léegi lu mu lay wax, tegagoo ci sa ay gët. Mais nga woy ko di ko topp aveuglément. Ba lii lépp fekk la tey nga toog nga da ngay xeex pour les martyrs. Mais ñun.
Mais xeexal sa réew.
Mais ci ban dëkk?
Xeexal sa réew, dara gënu ko.
Ban xeexal sa réew? Xeexaluñu seen réew, seen bopp lañ doon xeexal. Nguur moo taxoon ñu doon xeex.
Ak injustice.
Ban injustice? Doo bàyyi mu am injustice. Seen bopp lañ fi nekkal.
Nekkuñu pour un combat de principe, mais c'était pour un combat personnel. C'était pas de la révolution, mais c'était de l'insurrection. Li fi xewoon, Cheikh, bus Yaraax bu ñu taal, bu dul acte terroriste, loo ko mën a tuddee?
Acte terroriste la.
Bu dul loolu, loo ko mën a tuddee?
Léegi kat moo ko def?
Xaw ma ko ko def.
Est-ce que wóor na la ndax ay doomu réew mi la?
Ñan ñoo ko def, Cheikh?
Non, dama lay laaj, est-ce que wóor na la ne c'est des citoyens sénégalais ñoo ko def?
Léegi yow jàpp nga ni daal, kon yow jàpp nga ni yow marche bi amoon na ñoo xamante ne si dañoo ñëw rek, dëkkuñ Sénégal rek, ñëw di mu neex leen daal, ñu dem di taal ay bus daal, loolu nga yaakaar?
Non, comme li ñenn ñi jàpp ne.
Xam nga li Macky Sall wax, dinaa ci ñëw, Cheikh. Mais réglé ma rek, man mënuma manipuler.
Mënuma la sorox soroxe.
Déglu rek, bus Yaraax bu ñu taal, bu dul acte terroriste, man xaw ma lu mu doon. Bi topp mooy, Cheikh, li kii yi ñu taal, Dakar Dem Dikk yi ñu taal, noo ko mën a tuddee? Loolu yoon la, transport public, ñëpp di ci dugg, l'argent du les biens du contribuable booy dem taal ko, loo ko mën a tuddee? Université bi ñu dem taal, noo ko mën a tuddee? Le temple du savoir. Université bi nga xam ne mooy former les nouvelles élites.
Léegi lu sooke loolu?
Ñu dem taal ko.
Lu sooke loolu?
Lu ko soog, lan lañ ko mën a tuddee?
Dans l'histoire du Sénégal, ba nga gis un ministre ñu toj otom?
Mosuma koo gis.
Léegi après ay militants dañuy toog di xoole.
Ban ministre lañu toj otom?
Un opposant boo xam ne dafa crédible à l'Afrique, ñu toj otom, ñëpp di gis.
Ban opposant?
Ah ouais, aji tamit.
Non, mais Cheikh, yow tam, Cheikh, yow tam, Cheikh, xam nga li ngay wax nii, man accès ma ci man moom nga man su ma dëggul rek, Cheikh.
Non, da ngay wax ñi, non, déglul, da ngay wax ñi doon taal.
Cheikh, ñi doon taal, mais
Non, déglul, déglu, déglu, waxuma, non, waxuma la nga wax ñi doon taal, dama la ne da ngay wax ñi doon taal. Déglul, question la, da ngay wax ñi doon taal, lan moo sooke ñu doon taal? Am sama leader politique mu doon yaakaar ci man, ñu jël otom toj ko, asperger ko maanaam liquide, ne ko fii ngay jaar. Après nga ne ñoom duñ marche, te du suba ñoom dañu war a dem marche waat, te opposants yi ba tey ñu pouvoir bi, les opposants actuels ñu ngi marche, nga bëgg ñooñu duñ marche.
Waa Cheikh, liquide bi ban année la woon, ah?
Laaj naa la ko.
Yow, liquide ban tax kenn da ko aspergé wul liquide, ngeen naan ma liquide. Loolu ay wax la, ñoom ñoo yoroon seen ay affaire, xamu ñoom yar ga xuma ñoom keroog ki leeral Massa leeral na ko fii keroog, ñoom ñoo yoroon affaire bi, kenn aspergé wu ko ab liquide. Bàyyi leen, bàyyi leen, bàyyi leen seen wax yi ngeen wax. Liquide ak entre liquide ou pas liquide, man loolu sama yoon nekku ci. Li may intéressé mooy que ni li déclenché manifestation yi, Cheikh, mu ngi amoon en 2021 sur l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko, mars 2021, lii moo ko déclenché. Léegi yow bi ñu déclenché 14 nit yi njëkk a ñàkk seen bakkan, Cheikh, danoo ñàkk seen bakkan ci bi ñu aspergé liquide bi, ah, wala ñun bokkuñ ci ma, wala yow ñun da nga leen cee génne, nga naan ma aspergé ab liquide. Te Ousmane Sonko, c'était pour son bien. Policier dañoo ñëwoon doon ko jàpp justement pour bañ gaa yi gaañ ko. Xaw ma doon yor ay vinaigre, xaw ma doon yor naa, dañ ko aspergé liquide. Ba léegi da ngaa di gis résultat bu laboratoire génne, Ousmane Sonko liquide bi lañ ko def, daf koo xëj wala daf koo naan. Boo ko gisee wax ma bis, man ko gis, képp ko gis.
Léegi yow am nga yaqin ne 65 bi ñi defoon musiba boobu, xam nga ban camp lañ bokk? Da nga xam ban camp lañ bokk?
Cheikh, xam nga ban camp lañu bokk? Dama ne la ñi defoon, Cheikh, je n'accuse personne, j'ai bien dit que ni dama ne la bus Yaraax bi ñu ko taal, loolu bu dul acte terroriste lu mu doon? Loolu laa la posé question, mais néew ma la diw moo taal, néew ma la camp bee moo taal. Ne déforme pas mes propos, j'ai posé une question. Dama ne ñi taal bus bu Yaraax bi, acte boobu acte terroriste wala du acte terroriste? Yow toog fi naa ma est-ce que du ñeeg, est-ce que du ñaar? C'est une question que je me pose. Bi topp mooy, nee nga ma sànq seen leader politique lañ aspergé liquide, moo tax ñu doon génn du xeex. Léegi lan moo war a asperger liquide bi?
Non, yenn ci li tax, waxuma ne loolu tax mooy la principale cause de.
Waa léegi la principale cause. Li waral xeex bi yépp, li ko déclenché, je suis désolé, mais affaire privée la woon, xam naa li ma xalaat du ma ko wax, waaye li ko déclenché, benn sénégalaise moo jiiñ benn sénégalais. Lii moo déclenché affaire bi en 2014. Waaye ji génn mu ñu dañ maa bëgg a complot, kon Sénégal ni leen jaral.
Ñu jël kenn ki utal ko ay garde corps, yiir ko, utal ko dëkkuwaay, keneen ki dëkku fi comme deux sénégalais la.
Kan la wutal garde corps?
Ah, xam nga li fi newoon, aji.
Dama lay laaj, kan la wutal garde
Dama ne xam nga li fi newoon quoi, réew mi.
D'accord, xam naa ne su ma toppee damay perdre sama fil conducteur. Li may wax nii, xam naa ne Cheikh du la gënal, mais dinaa ko wax. Li ci des mooy li amoon, nee nga ma seen leader lañu def li moo tax ñu génn, mais gars yi seen leader dañ koo jiiñ, Ñoom ñu génn, moo leen dara jaral seen bakkan parce que dañ maa bëgg a comploter. Léegi nag comme neen dañ ko comploter, moo toog mu ni moo fa dem ba yaakaar, mu toog mu ni demuma fa, moo fa demuma fa ba yàgg mu ni demuma fa. Man nag moom bu sa loolu amee ca laa pare woon ci wax ci.
Dafa ne dem naa.
Demuma fa.
Dafa mos a ne dafa ma wax.
Demuma fa la njëkkoon a wax.
Kañ, ban vidéo la ko wax?
Mu dikkaat.
Comme ay vidéo am yëpp vaar la, ban vidéo am la ko wax?
Cheikh, xam nga fu mu ko waxee. Boo bëggee da ngay dem sur l'internet, tu vérifies, di nga gis li ma lay wax.
Non, dama lay laajte. Yow mi ne dafa mos a ne Question la de, dama lay laajte.
Waa déglu. Sosalu ma ko.
Non, du question xuloo sax, damay laajte, dama la ne.
Déglu rek, waa déglu, sosalu ma ko, sosalu ma ko. Bu la nga bu la
Non, dama xamut, dama la ne.
Damay déglu, su la ñoree Cheikh, da ngay dem sur l'internet nga tàppi loolu nga wax ko.
Non, dama lay laaj.
Mu ne dew ma fa, mu ne dem ma fa, après mu dikkaat mu ne dem naa fa. Man nag ba loolu amee man ca après woon.
Loolu ci ab vidéo la ko wax am déet?
Parce que mënumaa d'accord li nga xamante ni si moo nekk moo.
Non, dama lay laaj fan la ko waxee.
Léegi bi topp mooy dañ doon xeex ngir seen leader politique. Ils ont réussi, toog na au pouvoir. Li ci des nag mooy vous n'avez qu'à assumer leur responsabilité li nga xamante ni si moo nekk di xew, parce que jusqu'à présent man li ma gëm mooy que ni cette loi d'amnistie kenn du ko mos a abrogé. Te li nga xamante ni si moo am ba des mooy que ni seen ay leader xam na li fi xewoon diggante 2021 ba 2024, raison pour laquelle ni wut seen ay leader toog ci jàpp seen njàmbur. Kon nag képp ku fi nekkoon doon li nit ki doon wax que ce que l'autre disait, wala comme disait l'autre, doon wax naan ñi nga xamante ne si comme l'autre disait di wax naan amaanañ ci dee xëy na ñoo perte. Wala ku ñàkk sa liggéey yaa perte. Man gëm naa loolu noonu moo nekk li nga xamante ni si moom moo nekk di am, parce que depuis lors ñoom depuis presque 2 ans ñu ngi xeex ngir bëgg justice soit faite. Ba léegi di leur dirigeant ba léegi waxaguñu lu jëm ci li nga moo nekk mbirum si. Alors là aussi une question que je me pose mooy que ni pourquoi justement le mutisme de Ousmane Sonko, le mutisme de président Diomaye, le mutisme de El Malick wala mutisme ñenn ñi nga xamante ne si ñoom tey ji ñoo nekk le porte-étendard, nga xamante ne tey ñoom ñoo nekk ñoo gardé li nga xamante ne moo nekk le parti Pastef ci li nga xam ne moo nekk di xew. Ñu wax ni dafa am ay martyrs ñu fi ñàkk seen bakkan di 2021 ba 2024, wala ci 83 personnes. Képp ñoom bu ci génnee doo génne kenn, doo gis kenn ku ci wax le plus souvent daanaka sori ci comme quoi que ni nañu def justice par force. Léegi nag bu dee justice ngeen bëgg, si les Pastef, bu dee Pastef dëgg rek la bëgg, yoon rek la bëgg ci réew mi, il n'a qu'à abroger cette loi d'amnistie. Bu ko defee ñu àtte ñëpp comme moom ni nga ko waxee woon, moom mu dem wuy ji, keneen keneen dem wuy ji, képp ku mu tudd nga dem wuy ji. Mais man je ne suis pas d'accord ci li nga xamante ne mooy xew. Nit ñi toog naan ñu li fi amoon mooy révolution, li fi amoon mooy nangam. Il n'y avait jamais de révolution, il n'y a pas de révolution, il n'y a jamais eu de révolution. Li fi amoon mooy appel à l'insurrection et il faut assumer vos responsabilités li nga xam ne moo ni xew. Parce que man bu ma toogoon bu mënu woon a gëm ni Pastef dina ñëw au pouvoir, Pastef encore toog di jooy li nga xam ne moo nekk mbirum justice, alors que ñoom fi ñu jaar ak ay déboires judiciaires, man gëm naa ñoom bu ñu dikkoon waroon nañu mën a leeral lépp loo nga xamante ne si moo nekkoon ay jafe-jafe justice. Mais daanaka ñoom dañoo ñëw ba tey mbiru justice gën a nekk loo nga xamante dafa gën a tege téebe. Et là aussi ku ci nekk xam nga ki def, ku ci nekk xam nga ko deful. Toujours je le dis, am na fii ku fi ni Macky Sall jox na Diomaye li nga xamante ni moo daal di nekk les ay classeurs, ay documents loo xam dafa ne lépp nekk. Gis nga image bi ñu projeté fii keroog un jour, mu nekk li nga xamante ni si moo daal doon wàllum cyber sécurité yi ñu demee tous les images et vidéos entre autres. Et je pense que loolu kon bu fekkente ni si rek ce régime là jàmm lañ bëgg, bu dee justice rek lañ bëgg, am nañ fu ñu jaar ba def li nga xamante moo justice. Mais est-ce que si cette justice sera dit justement, est-ce que Pastef du nekkul ni moom moo nar a subir les conséquences? Et là aussi je pense qu'ils ont peur d'abroger cette loi d'amnistie, c'est raison pour laquelle ba léegi ni ñu ngi fi, parce que si le droit est dit ci li nga xamante ni si moo nekk daam nar naa métti ñi nga xamante ni moo nekk waa Pastef, parce que quoi qu'on puisse dire, ki woote woon à l'insurrection am na ci ngeen di part de responsabilité. Moom bu fekkente ni si l'État moom am na ci responsabilité, parce que moom li Macky Sall moom moo nekkoon le chef de l'État du Sénégal, mais tamit il était dans l'obligation justement de rétablir l'ordre, parce que état mënu woon na croiser les bras toog di seetaan ay émeute di am mu banque ay yoxam. Kon du boobaa guerre civile mën na fi am, te kon tamit bu boobaa ci état lay gën a métti. Et là je te dis que l'État moom rek moo am le monopole de la violence légale.
Dafa bokk ci ponk yi nga xamante ne détenu yi dañ ciy wax, muy ñu daal di dissoudre APR. Bañ jëlee Ousmane Sonko ne dafa def appel à l'insurrection, nguur gi fi newoon ñoo jël lu leen neex dëxëñ ko tuddee ko appel à l'insurrection. Est-ce que ñii tamit duñ légitime ci bu ñuy woote ne APR dañ ko war a dissoudre, maanaam di fekk liñ jot a def jëyee ci réew mi yépp?
Léegi ñoom bu ñu dissoudre APR, fan lañ koy teg? Ah, ñoom bu ñu dissoudre APR, fan lañ koy teg? Wax ma ko.
Dañuy dissoudre.
APR fan lañ koy teg? Ci ban base légale lañ koy teg?
fi ko Nguuru Macky Sall tegoon, fi ko nguuru Macky Sall tegoon, boo xool lu ko neex dissoudre APR. Est-ce que ñoom buñ leen ci toppee duñu am raison ci dissoudre APR ci boppam?
Ban raison lañ teg ko dissoudre APR?